Yes, it's your boy M Big. We're gonna write the history. Yes, another one. Hey, I mean another hit. Number one. No matter uno. Yeah.
Dama gëj a gis sa pakk, dama bëgg a siiw ba ñëpp di ma wër, fekk maa ngi sama makkaan, ma kese sama rukk sedd teg si liw. Bro si bëri foog ni dama tëroon jaaxaan. M Biggi la rêvé am ay fans club ba ñu si bëri naan no M daf ñu beew. Man dama bëgg job ba ñëpp xam ne maa fi gën a nekk booba weddi gis la laajale ab bi pro. Foog niggas yi taxaw di ma jaay saf neex. M Biggi je ma talal lu ñu sekk deme féex ba sama koñ moo ngi doogay am rappeur. Yéen MC du ñu gaat lu du rappeur Snapchat nigga. Seeni son di ma saf audio WhatsApp ma nigga bla ma dee ñu may jaay crack. M Biggi ma men ma carrément nigga pour mi leer bokku maak yenn biche yi. Sa bañ a tare kaay yéeg sama biche nigga. Ma j'ai du bien amul lenn lu may tiit nigga. Damay jël seeni fit je réel kapo nigga pour mi leer di ko teg nii. M Biggi ma men, M Biggi ma men, M Biggi ma men, M Biggi ma men, M Biggi ma men ma carrément nigga pour mi leer bokku maak yenn biche yi.
Moisa on the beat, ho.